Ah, am na lu xew. Li xew, kan moo ko xewal? Mooy doomu dëkk bi. Kan mooy doomi dëkk bi? Mohamed Sène. Ñii nga xam ne nijaay la ci ñoom, ñii nga xam ne ay nijaayam lañu, ñii nga xam ne ay waajuram lañu, ndax ay waajuram lañ doon àndal, ñii nga xam ne ay magam lañu. Muy communicateur traditionnel Diamaguène Sicap Mbao, du ko Yàlla baaxee. Ay dem buub jur ko ak góor gi Mbay Seen, Yàlla ko Yàlla yërëm. Yàlla dogal mu nekk fii, adresse am di adressé bu ñëpp bëgg a adressé woo, ndax sopp Seydina Mohamed, sopp Serigne Touba. Mu bokk nag ci bànqaasu waa kër Serigne Touba, ci bànqaas boo xam ne waa kër Serigne Baara di adresse am, di ko sagal, mu di leen tiitaroo, ñu koy tiitaroo. Kooku moo am bés. Fan la bés ba nekk? Muy commune Diamaguène Sicap Mbao. Du commune kan? Du commune Coumba Ndoffène Fall mu maire Diamaguène Sicap Mbao. Kon Mohamed Sène bu wootee ci boobu commune, ne ci ban milieu la koy defee? Ñu ne milieu bi kat ñu ngi koy defee quartier Mathias Mbaye, ci robinet wa. Ku fa bëgg a dem foofu mooy adresse am. Kon boobu bés, bés la boo xam ne kan moo koy xewal? Mohamed Sène. Ñan la ciy woo? Mu di ci woo Coumba Ndoffène Fall, maire Diamaguène Sicap Mbao. Nan la ciy woo? Ñu ne responsable bi nga xam ne député la, muy Aïssatou Cissokho, moom lañ ciy woo. Ñu ne kan lañ ciy woo? Ñu ne responsable. Ban responsable? Ñu ne APR. Ñu ne ban responsable lañ ci woo? Ñu ne Benno Bokk Yaakaar. Kooku kan la? Ñu ne seen doom, seen mbokk, seen xarit Mamadou Thioub. Kooku bokk ci ñun jëmmale bés bi, ma muy ku baax, ñu koy jëmmale aussi Abdourahmane Jong, di responsable politique dëkk fii commune Thiaroye Gare. Kon Mohamed Sène, bés bi dina rëy. Yàlla ñu ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulillah rabbil alamina. Ñu gën a sant Yàlla nag ci boobu bés, ndax suñu ñun ñoo xewle nag, ndax Ahmed Sène bu xewlee, ñun askanu ngéwél ñoo xewle. Kon buy wootee dañuy woo ñëpp. Maam Mor Mbaye nag mi nga xamante ne bii doom la ci ñun ñii, muy seen, muy suñu rakk, ñun dëkk ak ñun fii, di ku ñuy sagoo, woo nañ la ci bés bi. Maam mën kóor gi Mansour Mbaye mi nga xam ne mooy président communicateur yi, woo nañ la ci bés bi. Lamine Thiam Dogo mi nga xam ne ñun mooy suñu président, woo nañ ci réseau de Pikine, woo nañ ko ci. Di ci woo suñu xarit, suñu mag di Diop Massi, di président communicateur Diamaguène Sicap Mbao, woo nañ ko ci ak kuréelam gi mu àndal ñëpp. Kon boobu bés daal nañu xam ne suñu bés la, ñun ñoo moom bés bi, te kuy defu bésu jàmbur waroo bàyyi sa bés. Kon Mohamed Sène, loo wax ci bés bi?
Asalaamaaleykum Serigne Ndaanaan, kontaan nañ bu baax li nga wax ci bis bi. Bis bi sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke borom kàddu gi la, ak njaboot Serigne Bara gi yëpp. Sama Serigne moo ma ci gane si, muy Serigne Bassirou Ahmed Bara ak njaboot Serigne Ahmed gi yëpp. Bis bi nag ma jël ko nag di ci woo Baye Ahmadou Diop téere ak soxna maa Ami Mbacke Xaadim Awa Ba ak ki nga xamante si nii muy soxna maa Ami Ahmed Bara ak Serigne Djili Fall, jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Djili Fall moomu di jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, ak di ci woo tamit muy Serigne Moustapha Tivaouane Diacksao, Serigne Moustapha Lo. Di ci woo tamit ki nga xamante si ni mooy Moustapha Cissé, maire Thiaroye. Di ci woo tamit Serigne Mbaye Sène, maire Thiaroye, waa ak Abdourahmane Diong, maire Thiaroye. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Di ci woo nag ki nga xamante si nii nag daa bokk ci man, muy sama mama Nene Fall. Di ci woo mama Ndey Ngom. Di ci woo ki nga xamante si nii daa bokk ci man lool, muy sama xarit di sama lépp, muy Serigne Ndiaw Mbay. Bis boobu sa bis la. Ah, bis bi nag daa am taxawaay mat sëkk yu ñu ci war a taxawee. Ñi nga xam ci ñoo ma ciy jàppale muy Serigne Pape Sogg, mu teel fi jam ya bi nga xam te ni mooy waa daayira maam Alaaji Malick. Serigne Pape Sogg ñëpp xam nañ ko, nga xam ci muy jàmbaari Serigne Mansour Sy Bakar rek dara man aram loo Kumba Caam. Kooku Serigne Pape Sogg, bis boobu sa bis la, yow ak daayira Tijaan yi nekk ci dëkk bi yëpp. Ak ki nga xamante si nii muy soxna Fat Bey. Di ci woo tamit waa daayira bi nga xamante ni mooy daayira soxna Asu bu sëñ Fàllu. Loolu moom ci njiital sëñ Pam Ndiaye, waaye dañoo jël daayira bi Ñu ànd ak Serigne Ndiaw Mbaye, muy sama rakk di sama xarit, sama maman Ndeye Ngom ak groupe RDV. Loolu moom sa cër la. Di ci woo sama mag yëpp, sëñ Ndaanaan ak Ousmane Diouf, ñu ngi leen woo ci bis boobu. Bis boobu nag, comme ni ko Ndaanaan waxee léegi, di ci woo nag sama maam Mansour Mbaye, nga am ci daa bokk ci man, muy sama lépp, mu sori ci man lool, ak doomam Moustapha ak doomam yi nga xam ci ni ñoo nekk ca kër ga yëpp. Di ci woo tamit sama lépp, muy Lamine Thiam Dogo ak sama maam Diop Mazi, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Di ci woo tamit soxna Nafi, ñu ngi ko ci woo bu baax, soxna Nafi Fallou Fall, di sama lépp tamit, di sama xarit. Soxna Fat Bey, kenn fàttewu ko, muy jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa daayira Touba Wakaam. Di woo fii tamit soxna Kumba Ngom, muy fii ñu nekk ci Touba La Rosette, ak waa daayira Kër Sëñ Touba, Touba Ndigal, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Bis bi nag ñu ngi ciy woo bu baax a baax sama xarit, sama jigéen, muy soxna Alima Njaxiraat. Ah, soxna Alima nag, borom terrain yi nag, soxna Alima, ñu ngi la ci woo bu baax a baax, yaag sa délégation. Di ci woo tamit soxna Marème Diouf, waaw, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax, soxna Marème Diouf di responsable politique Tivaouane Diacksao. Ah, di ci woo tamit sama xarit, sama lépp, muy délégué quartier, muy soxna Fat Diop, ñu ngi ko ci woo fii ci dëkk bi. Waaw, di ci woo waa dëkk bi yëpp. Yéen nag, bis boobu, yéen waa jàmm gën si Kambaaw, yéen a ko moom, rawatina nag yéen ñi ma bokkal sam-sam. Di ci woo daayira fépp fu daayira nekk rek, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo waa Xidmatul Amin, di ci woo waa daayira bi nga xam ci ni ci laa bokk, muy daayira Munaawir Bunyaan, ñu ngi leen ci woo. Sëñ Alaaji Fall, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax a baax. Bis bi mi ngi noonu, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm tañ fekk ko. Di ci woo ñëpp nag, waa dëkk bi, bis baa ngi noonu. Sama yaay Ndumba Gay, bis baa ngi noonu. Soxna Soode Silla, bis baa ngi noonu. Imaam Ngañ Seck ak imaam Ba, bis baa ngi noonu. Bis bi daal mi ngi noonu ak suñu baay Fofana. Jërë ngeen jëf, Papa Fofana, bis baa ngi noonu, di sama xarit, ñu ngi la ci woo bu baax a baax. Jërë waaw, maa ngi ci woo nag sama mbokki téer yi, ndax fii ma nekk dama fee nekk ak samay xarit ak samay wëllëre, muy Serigne Modou Kane ak Mouhamed Diagne ak ñëpp rek. Di ci woo tamit sama xarit, sama soppe, mu sori ci man lool, muy Serigne Moustapha Sey commerçant, di ko ci woo bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla, ku ni tisi daal ni popeline, ndax wax dëgg Yàlla muy commerçant boo xam ci nii lépp lu jëm ci wàllu métier rek ñu ngi koy ànd ak moom. Di ci woo tamit Baye Fall tisi, di ci woo tamit Serigne Cheikh Baye Fall. Ñi nga xam ci ñoom laa séqal wàllu métier bi yëpp, maa ngi leen ciy woo. Fii ma nekk, maa ngi ci woo téer yëpp ak képp ku dëkk Rossette rek, bis bi sa bis la. Di woo tamit sama waa kër fële ñu fële ma dëkk, maa ngi fay woo ñëpp. Su ma woowee soxna Khady Gaye ak mère Ndumbe Gaye, ah, ak ki nga xam ci mooy suñu bàjjan Ami Collé Ciss, dina yóbbaale ñëpp. Bis bi nag maa ngi ci woo sama mbokk yëpp, fépp fu sama mbokk nekk, muy dawax gama sosoo, maa ngi cay woo ñëpp, Kébémer ak ñëpp. Bis bi seen bis la, maa ngi ci woo ñëpp. Bis boobu nag le 9 janvier na ci ñëpp teew. Képp ku fi teew, li Serigne Bara waxoon rek, man képp ku teew sama bis, maa ngi lay ñaanal ci barke Seexul Xaddim, lépp loo yootu ren ba déwén, yàlla na nga ko jot. Ñiy xëccoo muy wàllu maire bi, ñoo xam seenu bëgg, yàlla na ko suñ borom def. Maa ngi leen ci woo bu boobaa. Serigne Modou Galas Mbaye nag mooy jàng guddi gi ak Serigne Daouda Mbuub. Nag cérémonie officielle bi mi ngi tàmbali à 20 heures, mise en place bi 17 heures la, ndax bis bi bisu ngan la, dañuy yendoo siyaare sëriñ bi ba ngoon jot. Bu ko defee sëriñ bi dem ca baas ba, ñu santante, gërëmante. Waa bis bi nag ñu ngi leen xamal ne nag, ah, bis boobu nag bisu njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom kaddi la, kaddu gi la. Muy kan? Muy soxna maa ami Xaadim Awa Ba. Soxna maa ami, ah, bis baa ngi noonu, sa bis la, yow ak soxna maa ami Ahmed Baara, bis baa ngi noonu, seen bis la. Man sëñ Baara rek laa am, bis baa ngi noonu, yéen a ko moom. Waaw, soxna maa ami nee na képp koo xamante si ni xaritam nga di wëllëreem, na nga ko fekk si bis boobu. Soxna maa ami Xaadim Awa Ba nee na mi ngi ci woo Serigne Moustapha imam magam ak soxna Suwaado soxnaam, nee na mi ngi leen ci woo bu baax a baax, ak di ci woo xaritam yi, fépp fu xaritam nekk rek. Soxna maa ami nee na mi ngi la ci woo, di la ci woo, di ci woo Cheikh Mouhamadou Lamine ca France, nee na mi ngi la ci woo bu baax a baax a baax. Kon soxna maa ami, sa bisa ngi noonu. Ak soxna maa ami Amet, nee na mi ngi ci woo xarit yi ak wëllëre yi ak jànkat yëpp, képp kuy soppeem rek, nee na mi ngi la ci woo. Le 9 janvier la, fii lay doon, fii ci robinet Mathias. Di ci woo Abdou Diop, suñu délégué quartier, di ci woo Madi, di ci woo ñëpp, képp koo xam te ni tudduma la rek, bis baa ngi noonu. Ak suñu Baye Sarr Koskas, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, ak waa Tivaouane Diacksao yëpp. Di ci woo tamit sama xarit Serigne Ousmane Dione, Ak ñi nga xam ci ñoom la àndal Touba Tivaouane Diacksao. Kon bis bi mi ngi noonu, le 9 janvier la, na ci ñëpp teew. Kon sëñ Dame Joxaane, ñu ngi maa ngi fii nag ci Galas Production. Waaw, na ngeen ko bàyyi xel bu baax, muy site internet bu am doole, na ko ñëpp di seetaan tey abonné Galas Production. Ñu ànd ceeg Serigne Dame Joxaane. Jërë ngeen jëf, bis baa ngi noonu.